Waa kon 100 000, 100 000 kese, 100 000, 100 000 kese. Yo comme Sénégal du ñu delloo njukkal, du ñoom laay xaar pour lu ma dundal. Ñu ma gën a siiw te dax ma pëndal, tey ñoo ngi xew yi ba mel ni fël-fël. Lu waay di jaay bis dina lamb, ñi la doon tàcc ñoo lay gasal kàmb, fas yéene la suul ba nga pare toog ni jonn doo si mën tus. Dalay metti ndax mënoo xewaat bi ñuy daw dem, yaa ngi ñëwaat, ama woon fit ba innové waat, jël beneen xeetu rap indi waat. Xanaa nga yokk 80 000, 90 000, mën naa ne 100 000. Waa nit ku ne 100 000, yee 100 000, 100 000, kenn par kenn 100 000. Waa dina ma neex 100 000, jar na ko nag 100 000. Waa kon ba 100 000, 100 000 kese, 100 000, 100 000. Boy bu fi.
Voilà El Hadj.
Rek.
En tout cas Ku nekk sax yow ñan ñoo la war a jox àllarba yow?
ku nekk 100 000. Ah.
Yow ñan ñoo la war a jox àllarba?
Yow en premier. Non, ñeneen ñi sax garaawul, mais yow moom sa àllarba moom par àllarba la.
Man maa la jox xeer bi may sànni ah.
Ñi ma war a jox àllarba dina bëri de, ñi ma xam ak ñi ma xamul war nañ maa àllarba. Ku ne 100 000 rek. En tout cas àllarba bi exceptionnellement wala spécialement, Fata daf ñu koy may ci kanam tuuti ci Midi Plus bi. Mais d'abord, y a pas que challenge àllarba bi, y a d'autres infos qui cartonnent actuellement sur le web. On te retrouve pour li xew biir internet juste après ce tampon, Mamadou Ndiaye.
Jërëjëf. Jaa ngeen jëf, chers internautes. Miin ngeen hashtag bi Midi Plus la sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Avant dernier numéro de l'année, voilà, on peut dire ça parce que léegi la ma benn internaute ne ma comme que ñu ngi fi ba jeudi, tey mercredi mooy avant dernier numéro de l'année. Effectivement, di leen jaajëfal, jot nañu message yi, hashtag bi ak commentaire yi, mais surtout vidéo yi nga xam dañ leen koy partagé. Tey dañuy njëkkee ak actualité bi nga xam ne jàllale woon nañu ko fi lundi. Effectivement dafa bokk li ci li xew ci biir internet bi. Depuis vidéo bi, elle est devenue virale, mooy la xew fële ca Kolda, enseignante bi nga xamante ni moom moo génnee vidéo filmé xale yi conditions yi ñuy jànge. D'ailleurs dama leen di njëkk a wan vidéo bi, après ñu ñëw expliquer leen suivi de cas bi.
L'école élémentaire de Afia, c'est le deuxième jour de la composition du premier semestre. On est dans une classe de CP. C'est à peu près à 1 à 2 kilomètres de Kolda. Merci beaucoup.
Condition yu doy waar la xale yi di jànge ci zone yu bari, mais léegi fi jamono toll ak télé ci poche yi, mooy smartphone yi nga xamante ni tax na ba lépp lu nëbbu woon dañ koy leeral, mais surtout autorités yi fi nga xamante ni mënuñu fa yegg wala seen loxo mënu fa yegg, ñu mën a gis image yi gën ci mën a bàyyi xel. Lii nag jur na coow ba mu vidéo bi elle est devenue virale ba gannaaw ba ki génnee vidéo bi ñu ne njiitam dafa jot ay pression ci ay njiitam, maanaam inspection bi ak yeneen yi. Leneen yi démb ñenn ñi nga xamante ne ay enseignants lañu wala ay mbokk enseignants joxe xibaar ne ndaw si ci boppam gannaaw pression yi nee nañu ko dañ ko relever ci ay fonctions. Moom ci boppam xamale ne dañ ko wax téléphone, mais xam ngeen ni administration elle est écrite, donc xibaar bi des na wér ndaxte jotagul benn bind wala notification boo xamante ne muy wane ni jëlee nañ ko ca fa mu nekk foofu ca Kolda. Mais li ci jot gën a leer rek moo di am na ay pression, waaye moom ci boppam njiitam woo na ko téléphone ne ko dinañ la jox demande d'explication, gannaaw ba yi tamit dinañ la jëlee fi nga nekk noonu ndaxte li nga def du yoon. Parfois pression yooyu mu jot nag moo tax, mais jotul benn notification boo xamante ni c'est administratif, maanaam xam ngeen ne administration elle est écrite, donc jotul benn këyit boo xamante bu koy wane ni ko jëlee nañ ko foofu mu nekkoon. Donc xibaar bi loolu mooy suivi de cas bi, am na solo. Beneen vidéo ngi noonu ci école boobu toujours nekk foofu ca Kolda, ci lu nekk situation yi doy waar. Yeneen vidéo tax na prétexte baa ngi noonu, coow li tax na ba ñu amaat yeneen ci condition ndaw ñooñu nekk ni ñuy jàngee foofu ci condition yi doy waar. Voilà, gannaaw polémique bi, je pense li gën a am solo mooy autorités yi ñi ngi ci, mooy fexe ba ndaw ñooñu nekk ci condition yu am solo, condition yoo xamante ni dañ mën a tax amal seen ay njàng, ndax aveniru réew ndaw ñee ko yor. Ndaw ñi ñu mat a bàyyi xel lañ, teg leen ci condition yu leer ba ñu mën a yeggale seen am njàng ci jàmm ak salaam. Loolu moo nekk li gën a am solo. Dañ leen ko toppal xibaar bi Gannaaw ba altine bi bañ ko partagé, mu créé coow ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko partagé ci conditions yi. Ñenn ñi sax dem nañu bay laajte ndax lii Sénégal la xewee. Effectivement, Sénégal gii la xewee, te ci atum 2021, ñi ngi jeexal 2021, quelques jours rek moo ci des ñu dugg ci atum 2022. Je pense lii yëpp nañ ko bàyyi ci 2021 bi, bu ñuy dugg 2022, problème jafe-jafe yi yëpp ñu daal di koy wan ginnaaw. Buñ ci jógee, ñu jàll ca beneen jafe-jafe yi tamit, ndaxte mi ngi bokk na ci li xew ci internet bi, mooy affaire la xew fële ca Pout Dagné, mooy Jobaas ci région bu Thiès. Ñi naan ay néew bi géwal laak dañ ko suul fii ak yooyu. Démb ñëwoon nañ ci ñenn ñi nga xamante ni mën nañ jàpp ni ñoom la ñu gis ni dañ leen a tooñ. Am nañu beneen vidéo boo xam ne ci beneen partie bi la, ndaxte baax na itamit ñu équilibré, mais gën a gëstu yi tamit xibaar yi, ndaxte ñi ngi waxtaan ak ñi ci mel ni ñoom professeur Massamba Gueye. Ñoom ñi ngi gën a lëñ bët xibaar bi, comme que li xew ci internet bi la ñëpp di partagé, ñu ñi dinañ leen ci indilaat ay leeral. Waaye lii beneen partie bi la joxe ci ay explication, donte fi mu ne nii je pense bien que ni situation bi ñi ngi koy régler bu baax a baax a baax.
Du affaire géwél ak géer. Affaire bi li fi xew mooy dañu ne dañu dégg ci média, ñoom dañoo wax ni dañoo bañ a suul géwél fii. Mu ne ñun loolu la ñuy bañ. Du loolu. Maanaam li fi xew mooy géwél yi dañoo am seen sëgg. Problème mu du problème mu géwél ak géer, problème mu sëgg la, mais du géwél ak géer. Problème ba mu xewee, ñun géer yi ñoo ba maire bi gaañoo, ñu war koo denc, ñun ñoo jóg pour dem gasi pax bi fi ñu koy denc. Ba ñu jógee, ñu ànd ak ñoom ñuy dem. Ba ñu demee ba ci yoon bi, ci la ñu jàdd ne ñoom du ñu suuli fële càlle, fii la ñuy gas booy dëpp. Problème bi du problème mu géer ak géwél, problème mu changement cimetière la, mais du ñu suul géer, du ñu suul.
Je pense que dinañ régler problème bi, ndaxte ñun Sénégal baaxoo ñi xamuñu lii, donte histoire yu yàgg yàgg yàgg. Dinañ ci waxtaan ak borom xam-xam. Sànq maa ngi cité professeur Massamba Gueye, dinañ ci indi ay leeral fii ak altine, gën a apaiser genre situation yu mel. Autorités yi tamit ñu jël ci ay dogal wala jël ci matuwaay, toog waxtaan ak ñaari parti yi, ndax loolu mooy Sénégal. Moo tax ci la ñuy profité rek peut xuloo daal di jàllale vidéo kii di sunu maam Samba Diabaré Samb, Yàlla woyofal suuf ci kawam. Mu nekk koo xamante ni toujours mën nañu ko wax gardien du temple, nekkoon koo xam ni toujours saa yu waxaan rek référence la ci réew mi. Mais moo tax vidéo bi benn internaute partagé nañu ko, nee nañ coow li yii dina tax ñëpp seen xel dellusiwaat. Ñun tamit ñu daal di koy jàllale ak téléspectateurs yi.
Géwal ak géer, xam nga li ñuy wax géwal ak géer. Géer mooy ki jiitu, géwal mooy ki ne ci gannaaw di ko wax histoire am, nu mu juddoo. Bu xeex jotee, nun nooy nekk ci kanam di ko wax lii nga war a def. Daw waru la, dee moo la war mbaa dàq ki ngay xeexal di la sar. Géwal ak géer.
Am na solo, mi ngi noonu. Jaajëfal bu baax internautes yi, téléspectateurs yi. Jot nañu seen message yi, seen commentaires yi via suñu hashtag midi plus, suñu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Ñu jàll ci toujours, xam ngeen ni plateforme yi saa yi ñu indee yu yees, ñun fii ci émission bi dañ leen koy expliquer naka ngeen koy jëfandikoo. WhatsApp mi ngi waajal lii ñu duppee WhatsApp communauté. Mooy lan? Waxoon nañ fii ay WhatsApp éphémère temps yi nga xam ne WhatsApp temps saa su ne mi ngi defaraat plateforme bi, ndaxte gis na ni depuis bi Facebook changé tudd Meta, te ñoom ñëpp ki leen moom di Mark Zuckerberg, entre Facebook, Instagram ak WhatsApp, mi ngi waajal lii ñu duppee WhatsApp communauté. Ay groupe la, ay ànd ak ay sous groupe. Explication yi ni mu gën a ree, ñu waxtaan ceeg borom xam-xam di Ibrahima Faye, di koo xamante ni spécialiste digital la, mais surtout xam-xamam màcc lool ci yëf yi. Mën nañu ci joxe ay explication ngeen jàpp bu baax. WhatsApp dina indi leneen lu yees ñu tuddee WhatsApp communauté.
Effectivement, plateforme bii di WhatsApp appartenant à Meta ex Facebook dafa ajouter de nouvelles fonctionnalités, ñu koy wax WhatsApp communauté. Nga gis ni avec les communautés, WhatsApp dafay jox pouvoir aux créateurs de conversation de groupe ñuy mën a créer ay sous-groupe de plusieurs utilisateurs, ñu leen di tuddee les administrateurs. Par exemple, bu fekkee da nga nekk ci benn groupe de WhatsApp boo xamante ni dafay am 20 personnes, mun nga am possibilité créer une communauté de 10 personnes et une autre de 10 personnes. Soo xoolee message yooyu, particularité bi mu am mooy buñ ko envoyé ci groupe bi, nekkul ñëpp koy gis, sauf que ñu yónnee la invitation, parce que WhatsApp xam na ni récemment dafa am ay failles yoo xamante ni moom moo am, ay failles de sécurité yi nga xamante ni moo am. Moo tax boo xoolee dafay bëgg aussi di Def di mettre à jour application boobu noonu, waaye aussi di créer ay fonctionnalités yu bees, mais aussi pour jox utilisateur bi li nga xamante ni moom la soxla. Boo xoolee moo tax.
Wax nañ ko, ay groupe la wala ay ànd ak ay sous groupe. Di ngeen ko gis bu yàggul dara, du yàgg dara ci seen plateforme bii di WhatsApp, nga xam ne lool bari na ñu koy jëfandikoo, rawatina fii ci Sénégal. Lu ne ci WhatsApp bi lay xewee, mais surtout temps yi ñi ngi defaraat bu baax ngir gën a mën a protéger nit ki. Loolu rek lañ ci jublu, protéger données personnelles u nit ki nga xamante ni mooy jëfandikoo WhatsApp, di plateforme bi nga xamante ni wax naa ko sànq, sénégalais yu baree baree bare, àddina wërngal këpp moom la ñuy jëfandikoo. Ñu jàll ci question yi nga xam ne saa su ne da leen soxal yéen internautes yi, mooy rubrique bi nga xam ne ci la ñuy def image cachée bi, nëbb nit ki, wax leen kan moo ngeen la wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw. Profité ci Télévision Futurs Médias di leen may ay cadeau. D'ailleurs démb am na ku ñëwoon jël si cadeau yi nga xam ne semaine dernière moom la ñu choisiroon. Di ko jaajëfal ci bari nañu fi ay internautes yu nga xamante ni d'ailleurs dañuy joxe seen ay réponses via suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Desmond Tutu génn àddina bërki démb, am 90 ans, nekkoon prix Nobel de la paix ci atum 1984. Moom d'ailleurs moo initié woon li ñu duppee, li ñuy woowee Afrique du Sud tey, mooy nation arc-en-ciel. Moo ko njëkk a wax moom, àndandoog Nelson Mandela bi ñu xamee ko lool ci apartheid, yàgg lool ci xeex bi. Moom Desmond Tutu lañ defoon. Gis naa ni internet yu bari nag diggante bërki démb ba tey, ba waaw ba tey ci suba amoon nañ jafe-jafe, mais ñu bari trouvé nañ ko. Ma xalaat ak Rima mi naan nañ ko jox téléphone am ndax moom moo trouvé. Kii internet bi moo ñëwoon jël si loowam démb, di ko jaajëfal pour vous dire que ni jot nañu réponse yëpp. Commentaire yi dañuy choisir rek nii ak artiste bi jot a jaar, ñu joxe seen ay réponse, ñu may leen ci cadeau yi nga xam ni Télévision Futurs Médias moo leen koy may. Jaajëf. Kii mooy image bi ñu fiy bàyyi fii ak suba. Kan moo nar a nekk wala ñi ñu nar a choisir avant njeexitalu at mi mën na nekk. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité dem ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias, lu xew ci internet bi, commentaire. Ñi ngi gis ak équipe digitale bi nekk ci ginnaaw, di leen jaajëfal. Youssou Ndour, le 1er janvier fi mu ne nii mooy challenge bi. Demandé woon nañu internet yi envoyé ñu seen ay challenge, mais li ñuy jot ci vidéo dafa bari, macha Allah, ñëpp a ngi ñuy envoyé. D'ailleurs gis naa léegi sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal bokk ci vidéo yi, ay ñoom Ketchup, ñoom Boucher, ñi ngi noonu, ñoom ñëpp def nañu challenge, def vidéo yi, lancé seen ay message, jox rendez-vous sénégalais yi le 1er janvier fële ci Dakar Arena.
Maa ngi lay ziar, man la Aliou, ah, di la souhaiter joyeux Noël, di la souhaiter une bonne année, ah, à bientôt.
Jaajëf.
Jaajëf, rafet na.
Merci.
Waaw.
Voilà, sélectionneur bu national, équipe nationale bu Sénégal, Aliou Cissé, nekk ci waajtaay gi, di ko souhaiter bonne chance, jaajëfal yeneen internautes yi. Bari nañ ci ñoo xamante ni aussi envoyé nañu seen ay vidéo. Je pense bien mën nañ leen ko dégtal, ñu daal di jeexal émission bi, delloo El Hadj.
Cher, maa ngi leen di bëggee, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay. Bis bu rëy dafa xew, bis bu àdduna bi yëpp du xaar. Icône de la musique africaine, européenne, du monde moo xewle, Papa Youssou Ndour mi nga xam ne saa yu xewlee bégal soppe yi, saa yu wayee bégal réew mi, saa yu wayee ñu xam ne ndaanaan way na. Le 1er janvier, incha Allahu rabbi, fële ca arena bu jam ñaajo. Dama ni xam ngeen ni Papa Youssou Ndour génne na album bu neex, way ci fan si 140 fois. Ngeen déglu ko, yéen a ko war a delloo njukkal. Le 1er janvier, ku ne xam na ni xajatul si ses, moo tax mu dem ba arena. Bëgg ngeen am espace, bëgg mu yaatu, bëgg ñëpp enjoy le premier janvier.
Avec tous les honneurs, c'est que du bonheur. Ces fans de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vérité.
Voilà, mi ngi noonu.
Pape Samb, doo bàyyi borom internet yi, sinon ñun la ñuy dal suñu kaw nañu jàllewuñu seen vidéo yi. Effectivement, am ngeen possibilité envoyer vidéo yi ci 78 442 38 93, mooy numéro bi ngeen di gis ci suufu écran bi noonu. Envoyé leen fa vidéo yi, yéen ñëpp dinañ dajale vidéo yi fii ak le premier, mooy challenge bi. Émission yëpp ñu partagé li nga xamante ni mooy seen ay challenge, joxante rendez-vous le 1er janvier fële ci Dakar Arena. Je pense bien mën nañu dégtal tàggatoo yéen ak vidéo bi. Effectivement, internet yu bari ñoo ñu ko envoyé. Kii moom xam naa ni damay bàyyi El Hadj mu commentaire ci. Mais du Sénégal de, lii moom du Sénégal.
Oui, évidemment du Sénégal. Bon, après c'est toujours bien de préciser parce que fu ñu gisee vidéo am nit yu ñuul rek dañuy foog ni Sénégal la.
Effectivement, du Sénégal.
Waaye Sénégal dañuy jaay mën a battre rek, battre kat yaa ngi.
Dëgg la de.
Battre kat yaa nga Mali. Baba ni ko ne muy soirée rek. Ci ngay fekk ay battre katu Mbambulan Njaay yoo xam ni.
Mais kii machine am bi la ma war a aal quoi.
Dañuy battre lu rek. Bon ben merci Mamadou Ndiaye.
Merci beaucoup El Hadj. Ba suba.
À demain, oui, à demain jeudi inchallah.
Inchallah, à demain.
Merci.
Jërëjëf.